Kal président de la République ci ay wax yoo xamante ne waxi caaxaan la. Waxi caaxaan mënul passé. Yow nga nekk ci benn ministre, premier ministre boo xamante ne 3 at daanaka nekk nga ko fa, ndax 2024 fekk nga fa benn fonds, nga lekk fonds boobu, 2025 nga lekk fonds boobu, 2026 nga tàmbali fonds bi fi nekkoon ba muy bëgg a jeex. Tey ñu dàq la, nga taxaw naan fonds yi nangam nangam. Loolu yëfi caaxaan la. Sénégal dañoo sonn ci affaire mbay mi, affaire sàmm gi, napp gi, ndox mi, inondation yi, Sénégal seen dund gu métti gi, te ñoom ñëpp moo ñuy cooñ bi ñu yóbbu, ñoom ñaar ñoo ñu ko yóbbee. Jàpp naa ni ñoom lan war a loi yi nga xam moo nekk loi yi war a gën a njëkk a dugal mooy loi bi nga xamante ni dañuy abrogé loi amnistie. Loolu mooy lañ leen di xaar.
Loolu dina yomb.
Mais loolu la ñuy xaar si ñoom, parce que moo la moo kon moo lay wax ne ñoom ay caaxaankat lan, parce que loi bi nga xam Sénégal yëpp xam na ni loi bi buñ ko defee dëgg dana feeñ, ñi rey nit ñi danañ ko trouvé, ñi sàcc xaalis réew bi dana leen trouvé, nanguñ ko wote. Kon que ñoom ñooy responsable, parce que loo xamante ni yow boo ko dindee li nga bëgg mu am mu am, boo ko dindiwul yow mi xam yaa ko dindi, yow yaa responsable. Loolu la ñuy xaar si ñoom. Te loolu buñ ko deful, man bu ma Yàlla delluwaatee ensemble national dinaa ko proposé, dinaa ko def. Buñ ko deful tamit, bu ma Yàlla mayee ma nekk président la 2029, dinaa abrogé loi amnistie bi pour que ñi nga xam ñoom la ñoo rey nit ñi ñu mën a leen a jàpp, traduire dans la justice.
Ok, coowal patrimoine.
Waaw, xam nga patrimoine, képp ku la dénk da ngaa war a déclarer, booy génn da ngaa war a déclarer. Kooku loi la boo xamante ni am na fi.
Saytu tamit.
Waaw, am na fi. Xam nga patrimoine du war nañ ko saytu. Am na ñoo xam seen déclaration faux la, am na fi. Mais li may wax rek mooy képp koo xamante ni mën ngaa nëbb askan mais mënoo nëbb Yàlla. Man dama gis ni mooy Ousmane Sonko ak Diomaye Faye ñoom ñëpp ñoo yem, askan dañ leen fi mën a maas jële leen fi. Parce que Diomaye Faye 2024 ba 2026 at mu jot jox nañ ko 8 milliards foo ko kenn xamul fu mu ko dugal. Ousmane Sonko 2024 ba 2026 jox nañ ko parce que 4 milliards, kenn xamul fu mu ko dugal, lu dul maanaam ay 96 milliards la si millions la si jël.
Wax na la keroog bi mu janowee ak askan wi ak presse bi, leeral na fi mu ko dugal, ba ci li ngeen koy bëgg a jiiñ ci wàllu Casamance bi tamit fi mu ko dugal.
Loolu yaa Moussa waxi caaxaan la. Fond bi dañ ko jubleel fond jàmm, kenn wu jëndloo ko ay oto. Ñaareel bi mooy dafa war rendre compte, commission d'enquête da see war a am. Man bu ma fa nekkoon dama koy def, bu ko leerlu tey dana ko leer ëllëg. Ñaareel bi mooy sant ñu ko mu jënd ay oto ci fond wu jàmbur, rawat na dëkk ba mu dëkk. Ñetteel mooy li ñu ñor, man li ma ñor mooy mënuloo nekk si dara lekk fonds commun ba mu jeex nga taxaw ci kër kilifa diine yi di mbel mbelleeg di relli relli ngir coow lu bari. Loolu jaru ko. Man am na loo xamante ni mënoo koo ni moom ngay woote ni da ngay woote pour yonent bi ba pare di lekk xaalisu réew mi ak di wax lu du dëgg. Man rus naa loolu. Moo tax man maay ki nga xam maay incarné pour que del yonent bi sallallahu alayhi wasallam def ko muy sama référence politique. Keneen ku man di doon la ngay wax sa bopp la ñor, parce que yonent bi daawul lekk xaalisu réew mi, daawul lekk xaalisu jàmbur, daawul wax lu du dëgg. Mais ñi nga xamante ñooy tudd naa dañ koy jéem a roy, ñoo dañuy lekk xaalisu réew, dañuy.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Dolli Cheikh Bara Dolly Mbacké, yow dans une république normale sax yow dañ laa war a woo, yow wala cybercriminalité, yoon teg la loxo nga justifié daan ne 2024 ba 2026 ñaata la ci Ousmane Sonko jot. Yow loolu yoon daf la waroon a woo nga justifié ko. Cheikh Bara Dolly nag bu taxawee tey jii di xas Ousmane Sonko wala muy xas Bassirou Diomaye Faye, mën naa ne moom dafa defati mëninam rek. Man dama naan man est-ce que man ñi yore protocole yi gàmm yi ndax ñoom dinañ toog bu gàmm gi jàlle maam ñuy seetaanaat vidéo yi, ndax man yabaat dafa mën a weesu. Yow gàmm gi chef religieux boo dem seet yow, au lieu yow nga wax liy jëmale réew mi kanam, au lieu nga wax ci li la fi indi, mais ci Ousmane Sonko ngay nekk. Ay déclaration de patrimoine ba ci kër kilifa diine yi, ay mbirum fonds politique ba ci kilifa diine yi. Ousmane Sonko mësul taxaw daan ne moom amul fonds politique. Nee na leen am naa fonds politique, mais xaalis bi ngeen bëgg a duwër ci plateau yi naan noonu la toll, dafa tollul noonu. Ba pare moom ba moom déclaration de patrimoine moom moo ko fi njëkk a wax. Booy dugg ñu xam li nga yor, booy génn ñu xam li nga yor, wala loolu ku jubul rek moo judd ànd. Cheikh Bara Dolly nag yow il faut nga bañ a présenté wu comme chef religieux, doo présenté wu aussi comme simple arbitre, il faut nga présenté wu comme politicien boo xam ne amatoo benn base. Yow Touba ga nga dëkk daan ko sago, daan ko tiitroo, kilifa du tuuti, waaye mën naa ne xale bu ndaw lañ fa teg muy sëñ Cheikh Thioro. Chaque élection mu baat rek, loolu moo la metti. Yow bala ngay xëcc Sénégal doo dem xëcc Touba ga nga dëkk. Yow kan moo lay def, yow kan moo lay def président de la République? Yow la kan moo lay def yow ministre sax? Yow kay wax nga sa ambition mooy da nga bëgg a jiite réew mi Sénégal en 2029, loo xam ne bu ñu yeewoon néew yi ci armée yi sax duñu ko gëm, bu ñu yeewoon néew yi ci armée yi sax duñu gëm. Ousmane Sonko nag da ñuy wax yow ban politique la fi teg boo xam ne day galgal président de la République? Loolu amul. Ousmane Sonko président de l'Assemblée nationale, tey jii bu ñu tegoon benn proposition de loi wala projet de loi.
Président de la République moom am na sañ-sañ ne d'accord naa ci, waaye da ngeen ma ci yokkal nangam. Bu bañee, moom day saisir Conseil constitutionnel. Conseil constitutionnel moom mooy def vote bloqué. Loolu noonu du jàll. Donc Ousmane Sonko bu fekkente ne dafa yor parlement gi, jiite législatif bi, mais Diomaye Faye moo yor exécutif bi. Da ngeen di xëy di tarari di wax tey seen, il faut nit ñi découvrir la, xam ne yéen seen problème mooy da ngeen a jàppal benn haine viscérale contre Ousmane Sonko, te mënoo leen ko dara, mënuloo leen ko dara. Yow koo attaqué rek am nga loo bëgg, parce que boo xëyee di attaqué Ousmane Sonko rek, xamal ne yaa ngi watootal bokk ci Diomaye. Yow moom ñànk tànk rek, mën naa ne sos bu ñëw mën nga ànd ak moom. Man damaa xamul sax yow man lan moo la def kilifa diine rek. Moon ngaa yem ci politique bi rek, parce que yow moom wax dëgg Yàlla sos ak wax lu dëgg rek moom la nit ñi xamee. Te ndeysaan doo gañe fenn nag, amoo benn base, dañ lay utiliser rek def la comédien ngay wër di wax, te li ngay wax dara amu ci.
Jaxase ñoom ñaar pour réew mi daanuwaat, ñu ñëwaat, loolu kenn du ko accepté. Képp koo xam ne ab Sénégalais nga, bëgg nga lu baax, lay sa rôle di sa warugar mooy nga défendre Ousmane Sonko ak procès bi ngir ko ñu mën ko réussir, parce que ku ko deful, bu Sénégal daanoo, yow la daanul. Parce que ñi nga xam tey ñoo fa wax nii, ñu taltal yi wax nii, ñu si bari, mais kenn waru jox micro, parce que lu am ci réew mi te lu ñaaw ñoo ko fi indi. Tey bu Sénégal duggee si jafe-jafe yi ak guute gi nekk nii, moo ñi yoroon réew mi bu njëkk, ñoom ñoo ñu ko yóbbee. Mais est-ce que kooku dañ daan tax nga am 2 at nga gis ne ñii ñi ngi doxal, toog na 2 at amuñu financement li nga xam mooy FMI, amuñu financement Banque mondiale, yëf yaa ngi dox, sàcc bi jeex na, rey askan wi baritu fi. Léegi tey nga bëgg a taxawaat, bëgg a indiwaat loo xamante ne day indiwaat ay fitna ak ay féewaloo. Heure boo tëddee nga ñaan pour ñoom ñu tàggaloo, pour yow nga mën a am ñëwaat si réew mi, pour la nga sàccoon ñu bañ koo waxaat. Loolu tamit ku ko def ku nekk na nga xam ne noonu réew mi nga. Ousmane Sonko mooy procès bi, mooy réew moom la nit ñi àndal. Te jamono yi may wax ni ci la Ousmane Sonko ëpp doole ci démb, parce que léegi la nit ñi gën a ëpp yërmande, parce que trahison bi ñuy jàpp ni mi ngi am digganteem ak ki nga xamante ni moom la dénkoon procès bi. Yaakaar naa ne loolu su boobaa ñun li ñuy war ñun en tant que gardien, en tant que kilifa diine, ñu xool nan la ñuy mën a fexe ba jàmm am seen diggante pour intérêt Sénégal, parce que kenn ku nekk mën nga dox la ngay dox ba réew mi am jàmm. Bu nee ba 2029, su boobaa Ousmane Sonko nekk candidat. Bu fekkente ni dem na ab 2029, Diomaye day nekk candidat, mais ñun majorité Sénégal ah Ousmane la ñuy fal.
Alors jàpp nga ni kon fii ba 2029 ñoom ñaar mun nañ ànd en parfaite harmonie?
Waaw, xam nga moom suba ñëwagul, mais man la ma gëm mooy tant que Ousmane Sonko mi ngi bëgg di nekk, day nekk, kenn mus dara. Parce que bu Ousmane Sonko nekkatul premier ministre, su boobaa réew mi kaw lay doon.
Balaa may jàll, ndax Mimi Touré ak Abdourahmane.
Gis ngeen, dégg ngeen Bara Dolly waxi démbam ji ni mu wax, waxi démbam ji ni mu wuteek waxu tayam bi. Pourtant vidéo bi nii boo ko saanee, Cheikh Bara Dolly mi ngi fay wax ne carrément réew Sénégal régime bi mënu ko doxal sans Ousmane Sonko. Ba pare moom mi ngi leen di wax ne Ousmane Sonko ci dëgg la nekk, parce que ab xeexam yépp mooy réew mi am transparence. Maanaam président de la République li ñu ko dénk na ko leeral ba nga xam ne moom bu ñëwee nit ñi xam li ñu ko jox, buy dem nit ñi xam liñ fi bàyyi. Kon tey jii ñi nga xam ne dañoo nekk ci plateau yi di wax di ŋàññi Ousmane Sonko, Cheikh Bara Dolly nee na leen ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñoo yàqu réew mi. Effectivement loolu mooy dëgg, mais nag moom ay dëggam da ci dul taxaw. Maanaam mën naa laa wax lii suba mu wax la leneen. Ousmane Sonko tey la ëpp doole nag, loolu moom boo ko waxee sax xam nga ni loolu moom mooy dëgg. Ñi toppoon Ousmane Sonko bu woon 80% la, léegi ñu ngi ci 90%, parce que daf si am ñoo xam ne nee naa leen ñoom fëruñu fenn, waaye bëgguñu kuy néewal doole nit. Te Ousmane Sonko gis nañ à chaque fois bu ko Yàlla commencé di yëkkati, moo xam muy vente de carte membre wala muy def ay tournée, gars yi dañuy commencé jël seeni peel di ko gasal ay camp pour fakasalu. Te loolu nag askan wi duñ ko seetaan, askan wi duñ ko seetaan. Ousmane Sonko dafa nekk premier ministre, ñu ne taxaw daan ne premier ministre il est violent, gars yi ñemuñ ko, investisseurs yi ñemuñ ko, amuñu financement FMI, amuñu financement Banque mondiale, réew mi di dox di dem ci kanam grâce à Ousmane Sonko. Tey jii ñu xëy xëy nit ay nit def seeni manigance dàq Ousmane Sonko jëli ko fi. Réew mi bu doon dox ci 80%, léegi mën naan mi ngi ci 40%. Te pourtant dañ ne woon Ousmane Sonko moo yàq réew mi, léegi Sonko dem na. Léegi kon ñi fi nekk lan lañ def ñoom? Ndax puus nañ, ndax paas nañ, ndax puus nañ, ndax paas nañ? Tey li coow li bari bari bari, ay Mimi Touré, ay Abdourahmane Diouf yépp tey mën nañoo yor seeni plume di bind, waaye koo ci woowoon ak Ousmane Sonko débat di du ñëw, non débat public du ñëwee ñëw. Lenn kay lañ man mooy yor seeni bic di bind, di xaatim, di teg, di def seeni jeu, di ko tëg ko du bokk élection, du dem élection, nangam nangam, parce que xam na ne bu demoon élection midi Sénégal gépp xam ne Ousmane Sonko mooy président de la République 2029.
Léegi nag di wër di ko diaboliser nag, loolu doxatul léegi, ndax nit ñi léegi dañoo conscient. Ba pare am ay média di fa wax lépp complot bu ñu teg ci ndoddu Ousmane Sonko wala kàddu goo xam dañ ko yëkkat teg ko ci, gaa yi taxaw dindi ko ba mu set, daan ne lii demeewul noonu. Te nag ci loolu lañ dëkk, ndax ñu mel ne Cheikh Bara Dolly mii mën nañoo taalum réew, ndax liñ lay wax ren ak liñ lay wax daaw du bokk. Yaakaar naa ko seen vidéo bi xam ne li ma njëkk a teg muy la mu wax, li mu wax Kaolack barki démb ak wax jii mu mujjee wax ci jamono yële, mooy Bara Dolly mi ngi ci yoon pour dem ci Bassirou Diomaye Faye, te loolu mooy dëgg, ndax moom weñ la fu tooy mu dal intérêt rek.